Soja ak Aro. Café Golden, Beurre Sofia, Hayo.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen ànd ak seen télévision Walfadjri, niñ ko baaxoo di defee bés bi Yàlla sàkk ci waxtu wi. Ñu fas yéene nag ànd ak yéen. Xam ngeen ne démb ak tey yëpp doxantu mbedd bi defuñu ko, waaye incha Allah bu subaa ak jàmm daañu wàccaat ci mbedd mi rek niñ koy defee saa su ne ci doxantu bi. Di leen wax ne nag ñi ngi am mbégte lool ci waxtu wi nga xam ne bu jotee yéen ñëpp yéen a ngi toog jàkkaarloo ak ñun, jàkkaarloo ak télévision Walfadjri ngir seetaan li nga xam ne moom la ñu tuddee doxantu avant ndogu. Kon nag ziar naa leen, feddaliwaat nañ suñu kóllëre ak yéen. Xam naa ne ci kanam tuuti, ni ma koy faral di defee rek, programme bi dinañu leen bàyyi ak ndogu li, sketch ndogu li. Bu jeexee itam ñu bàyyi leen ak li nga xam ne rek moo di programme Walfadjri ba ndogu jot. Bu nodd bi jàllee itam, man ak Oustaz Assane dinañ toogaat ci li nga xam ne moom la ñu tuddee daara ji, ànd ak ñëpp jàng. Kon nag noonu la fiy demee saa su ne. Alors jamono ji ni mu koy defee toujours, ma jàkkaarloo ak nag li nga xam ne moom moo di Boeing, la voix des sans voix. Xam nga ñu bëri nag dañ may oo naan ma yow drone wala Boeing, ma ne leen non, Boeing bi la, parce que nag Boeing la ñuy yónni mu jëli client yi, mais du drone bi. Bàyyi leen di wax loolu. Kon Boeing, la voix des sans voix, piloté par Arona, moom laa jàkkaarlool nii. Donc Arona, di kontaan ci sa liggéey bu baax a baax, ndax waxtu wi bu jotee rek nga daal di jug fas yéene ànd ak gars yi wan leen. Mais taxawal, bul bouger gum, ma ñëw tuuti. Kon gars yi, ni ñuy def moom mooy damay daal di nag def li nga xam ne rek moom moo di jàkkaarloo ak image yi, yónni Arona mu ñëw xoolal leen image. Kon Arona, wanal tuuti gars yi image yi, le temps que ngay jëli ñi nga xam ne ñoom ñoo di invité yi, nga wan leen image yi. Acca ñu dem. Kon ñu ngi doon ànd ak Arona, mu leen di wan nag li nga xam ne moom mooy xew ci mbedd mi. Yéen a ngi koy gis bu baax a baax, ah yéen a ngi koy gis bu baax a baax. Ngeen ànd ak moom lii nga xamante ni moom moo di rek xaar Yàlla deux voies yi moom ngeen di gis. Gis nga terrain de football bi tey itam mën nañu nemmeeku ne embouteillage amul. Mu mel ni fan yi embouteillage bi xaw naa tane tuuti. Gis nga Arona ngi nii di dem, mi ngi dem. Gis nga Walfadjri ngi nii. Arona, wëral ma Walfadjri, wëral ma studio Walfadjri bi, wan leen ko bu baax a baax. Arona, waaw, ñëwal ci Walfadjri bi, ñëwal ci salon d'honneur bi, nga wër ko carrément, gars yi gis salon d'honneur bi ni mu mel, ndax boobaak léegi xëy na boo rombee dañ naan lii lan la, lii lan la, mais pour ñu gis devanture salon d'honneur bi. Voilà, mi ngi nii Arona. Gis nga photo yi yanji yi nga xam ne moom moo wër salon d'honneur bi, mu nekk loo xam ne lu rafet la. Ñu ngi nii ci kaw, muy ci kaw nekk troisième étage. Gis nga, voilà, Arona ngi leen koy wan bu baax a baax a baax. Macha Allah, lii dafa rafet. Arona, gis nga mi ngi nii di leen wan pont bi ma taxaw sànq, dina leen ko wan ngeen gis ko. Ah muy nekk liggéey bu am solo. Yéen a ngi gis ni groupe Walfadjri, lii mooy studio salon d'honneur yi. Beneen studio bi xam nga ñaar la, ñaar la. Beneen bi moom nga contingent du général Kairé la. Donc gis nga, voilà Arona, merci beaucoup Arona. Voilà, gis nga ko. Alors mi ngi nii rafet, gis nga yéen a ngi koy gis ni nii la studio bi yanjee, rafet lool. Alors Arona, kon ñu dem boori rond point Liberté 6, ñu xool foofu ndax embouteillage am na. Voilà, kon ñu dem boori rond point Liberté 6. Voilà, kon mbokk yi, nii rek lay demee bés bi Yàlla sàkk, ñu ànd doxantu doxantu avant ndogu. Ah bu ñu demul ak suñuy tànk itam, Arona jël Boeing bi, la voix des sans voix, fas yéene leen wan image yi, moom doxantul boppam. Kon doxantu bi tey Arona daanaka moo koy def pour wan leen image. Ay ci ñu dem boori rond point Liberté 6, lu xew foofu Arona, ñu xool ba xam ndax foofu itam am na embouteillage wala amul embouteillage. En tout cas démb amuloon. Démb moom vraiment yoon wi dafa neexoon, yanjoon, ah oto yi di dem nu leen neexee, gars yi waru ñoo tardé ndogu, mais bu xatee nag tardé ndogu yi dafay metti. Voilà, ñu ngi nii di yegg si ci intersection bi avant station bi. Voilà, moom ngeen di gis nii. Ah bu continuer ñëw ba ci rond point Liberté 6 bi, fii aussi dafa fluide moom it, dem beeg dikk bi amul problème, amul benn problème. Muy liggéey bu rafet boo xam ne daal ñu ngi koy def. Ah kon ñi nga xam ne ñooy ñëw di faral di jaaree fi nga xam ne mooy deux voies yi ak deux voies xaar Yàlla ak rond point Liberté 6, seen xel mun naa dal, parce que vraiment tey ji dem beeg dikk bi xatul, yanji na, oto yaa ngi dem nu leen waree. Kon yaakaar naa ne ndogu waruñu ko tardé ci yoon bi. Kon mbokk yi, noonu lay demee saa su ne ñun ak ñi nga xam ne rek ñoom la ñuy àndal. Alors bu loolu weesoo itam, damay génnaat jàkkaarloo ak sama beneen caméraman bi muy Pa Modou. Ah Pa Modou, jàkkaarloo ak moom, fas yéene wax ak Pa Modou. Pa Modou, gis nga liggéey bi nga xam ne Arona def na ko sànq, wan na gars yi dem beeg dikk bi, ah wan na isam li nga Xam ne moom moo di studio salon d'honneur bi, wane na ko, wane fi nga xam ne ñoom général Kairé ñi ngi fi woon. Mais tey dafa mel ni équipe ñoom général bi ñëwul, parce que bu ñu ñëwoon, caporal information laay woo mu ñëw wax ma li nga xam ne moom la am tey ci information laata may delloo antenne bi. Pa Modou, caporal information nekkul foofu? Bu nekkee foofu mu ñëw. Caporal information anam? Ah, général bay ñëw. Ah, général may oo caporal bi, général bi ñëw.
Sama caporal yi.
Waaw.
Sama caporal yi. Dañoo nekk ci mission. Dama leen yónni seen mission, moom lañ dem doxi. Parce que ci kanam tuuti dana war a ñëw jox ma compte rendu yi. Yónnil Cheikh Niass.
Kay kay kay, yow, tu n'es pas sérieux quoi.
Non, yónni Cheikh Niass deful.
Yow, non, yow bu lijjanti ku ma yónni, yow kay neel naa bàyyi say caporal, mais bu lijjanti ku ma yónni.
Yónni Cheikh Niass, yónni ko waaw.
Cheikh yónni wu ma lay de, général moo la yónni.
Da ngay yónni Cheikh Niass, mu yónni madame Niass.
Buy ma liggéey daa jafe de. Cheikh, man waxuma ko de.
Non, Cheikh Niass moom, ah, pour dire vrai, ñi anti stress yi mel ni ñun.